Jërë ngeen jëf mbokki MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina yéen mbokk internet yi safoo di topp seen programme MMD Média TV. Tey nag ñi ngi fii ci Pikine seet ci ki nga xam ne mooy Imam Alioune Fall, docteur Alioune Fall, oustaz Alioune Fall. Fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu am solo ci wàllu wér-gi-yaram ngir résultat yu mu ciy am waral ñu dikk fas yéene def ak moom jataay boo xam ni xam-xam dana fi génn, waaye résultat dana fi bàyyi ko ba ñu mën a xam kan mooy Imam Alioune Fall, ndéem xamoon nañ ko. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki internet yi ñuy topp, ñu door a dikkaat ci biir waxtaan bi.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ngëneel la gu Yàlla di def rek, mais moo ñu may tamit garaatu ñu mën faj. Waa lu may wax daal, sobe du dindi sobe. Ku koy fajoo na nga ko fajoo alxuraan. Sobe du dindi sobe. Képp kuy faju rab na nga ko fajoo alxuraan.
Mais ñi naan faj rab dafa bëri ay risques.
Waaw, ku ko fajee daal, ku ko fajewul ci Yàlla daal dina am risque ci yow. Ku ko fajee alxuraan amul risque ci yow, waaw.
Dëgg la. Ayca, mu ngi noonu. Kon mbokk yi, kooku mooy Imam Alioune Fall, docteur Alioune Fall, Serigne Alioune Fall. Bu ñu neex ñu wax ko ci, waaye nag tey dañuy taamu docteur Alioune Fall mi nga xam ni jox leen ma ñu wër ba dajal. Ku gëm ñëwal, ku gëmul ñëwal, ndax weddi gis bokk ci. Yaakaar naa nit ki li mu teg bëtam jëxëran mënta yem ak li ñu koy nettali. Ay numéro mu ngi noonu affiché ci barre écran bi. Oustaz, imam, docteur, ki mënta am doom di jigéen, jigéen ju taxaw, lu koy waral?
Waa alhamdulilah, jigéen bu mënta am doom ak góor bu mënta am doom ñooy ànd ci àdduna. Des fois dañuy wax jigéen fajul rek, fekk na jigéen ki mën na am doom de, mais ku góor ki moo mënta am doom. Ndeysaan, macha Allah, semaine prochaine am na ko xamante ne dem na ba am ñaari jabar, takk na aawo mënta am doom, ñu ne ko takkal ñaareel, mu takk ñaareel mënta am doom. Yàlla def mu ñëw fii, ñaari yépp ëmbandoo ci kàttanu borom.
Ñaari soxnaam yëpp.
Ñaari soxnaam yépp ëmbandoo. Man nag Yàlla defal na ma leen fu ñu ma waxee ëmb na, mooy faj bi gën a rëy ci man, mooy li faj bi nga xamante ni moom la ma Yàlla di defal lu nga xamante ni dama ci am mbégte bu rëy.
Ndax mën nga ci am résultat boo xam ne yow dootu ko fàtte ba mukk?
Lu bari bokk na ci li ma lay nettali rek, ku ñaari jabaram ëmbandoo, xam nga loolu weesu résultat. Bokk na ci it doom buñ ma ci tuddee, loolu résultat la bu nga xamante ni du ma ko fàtte. Bokk na ci it ku am 18 ans mënta am doom, ma faj ko. Bokk na ci benn silsila, loolu moom kéemtaanu borom bi la. Ay may galañ kenn ki ma faj ko, kooku 10 ans la toog moom jëkkër ji, ku ne am nañ problème. 10 ans lañ toog amuñu doom. Jëkkër ji ñëw, ma leen di traité ñoom ñaar, traitement 6 mois sax laa la wax, ñu doog a ëmb. Allahu akbar. 6 mois bi ñu ëmbee, ñu indilaat ma beneen keneen, seen beneen mbokk. Kooku Yàlla defaat mu ëmb, ñu indiwaat keneen, kooku ëmbaat. Silsila boobu tamit macha Allah, sant naa si Yàlla trop ci kàttanu borom bi bi iznillahi taala.
Ci jigéen ju taxaw.
Non, kooku moom Yàlla may na ma ci, mais nag mooy li ma gën a tiitit.
Lu tax?
Ndax mbiru bakken la. Man du ma sos bakken, Yàlla subhaanahu wa taala mooy sos bakken. Des fois nit ki di nga ko faj sax ba lépp dañ, mais dañuy xaar doom ñëw. Mais lépp luy tere nit am doom mën naa ko dindi ci kàttanu borom bi.
Te bu nit ki ñëwee, yow di nga mën a xam kii ndax mën na ko am wala mënu koo am, nga wax.
Ci kàttanu borom bi, fekk jigéen a ngi gis règle mën naa am doom bi iznillahi taala. Góor bu fekkee man yi bu baaxul, moo xam walax jaan yi dañoo sonn, moo xam walax jaan dañuy gaaw a dee, moo xam amu ko, bu ko toppee di ko traité day am doom ci kàttanu borom bi bi iznillahi taala.
Mais góor ñi dañoo wër ba dajal, imam.
Xanaa daa ñëwul fii. Ñu wër ba dajal dañoo ñëw fii, bu ñu ñëwee fii daal di frenkulaay. Moussa mu bokk ci teraanga yi ñu may defal, ci teraanga yu rëy yi ñu may defal, macha Allah, ci kàttanu borom bi bi iznillahi taala. Man dama naan sama premier client, premier jour mën nga jaaxle, mais boo ñemee ñamaat, boo ñemee garab bi, boo ñëwaatee fee ngay toll ci bunt bi di kontaan, di ree, xam ne gis naa lu mu mës a gis, ñam naa lu mu mës a ñam. Kàttanu borom bi bi iznillahi taala.
Ci kàttanu borom bi ci la ñuy jàllee ci beneen tomb, su fekkee amul looy dolli ci loolu, oustaz. Waaye nag ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy jàll ci li nga xam ne dañuy dégg 4G ba yàgg ñu gis nga bàyyi 4G ñëw ci 5G, luy loolu?
Waa 4G mooy garab bi ma daan liggéeyee, garabu ngóora bu njëkk. Ci laa daan faj jigéen, góor boom te ni jox nañ ko jabaram mënulu ko dara. 4G laax de.
C'est la daan dimbali ay mag ñoom te ne dem nañ ba plus de 70 ans, waaw, troisième âge. 4G c'est la daan dimbali xale bu judduwaale ak feebaru góor.
Ku ko judduwaale.
Waaw, deewaale lañ dul faj, judduwaale lañ koy faj. Deewaale laa Moussa lañ dul faj.
Oustaz, wax nga lu garaaw.
Non.
Mais gars yi ñu naan ay feebar bu nit Du ko faj.
Non. Moussa, deewaale lañ dul faj, dee, mais judduwaale dañ koy faj. Maa anzalallahu daa illa anzala lahu shifa. Ki Yàlla bind moo ne Yàlla feebar ba mu wàcc am na ku koy faj. Kon judduwaale feebar la. Am na feebar faj, garab bu koy faj. Te man bu dee ci wàllu ngóora, Yàlla jox na ma ko.
Dëgg la.
Ci kàttanu Borom bi. Ah, léegi nag ñuy gëstu nag ba indi 5G. 4G moo tojoon réew mi, bañ ci am turandoo, am ci ay xarit, am ci lu ne, ñu ko ci may, di ñu ci defal lu ne. Ba fajal naa ko góor, wallahi allazi laa ilaha illa huwa, fajal naa ko góor, jabar ji jógee ko la indi ko kër ga di ma sant, jàkkaarloog man, toog ci sama siège yi ni ma maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm.
Moom soxna si.
Soxna see may mujj di sant, góor gi sant tudde ci kàttanu Borom bi bi iznillahi taala.
Mais ki la ci yóbbu woon Màkka?
Waaw, alhamdulilah, moom lu ne defal nañ ma ko si, macha Allah, macha Allah. Moom nit ñi dañuy dépassé léegi, maanaam fay biñ ma doon fay bi ñu waxaale maag ñoom, mais bonus ñoo ëpp léegi. Moussa, buñ demee ba may ma ci kër, am yóbbu nañ ma ci màkk, may nañ ma ci ay millions, macha Allah, ci kàttanu Borom bi. Tuddee nañ ma ci ay doom, dig nañ ma ci ay oto. Oto nag am di am naa sama oto bopp, mais mayaguñ ma ci oto, mais am na ñu ma ci dig oto. Da ngay gis ku ñëw teg feebar bi mu jaaxal ko, mu ni ma muur naa ci ba sonn, ñaata laay fay? Ma ne ko temps, mu ni ma 1 million ngi nii, boo gagné, boo réussir lii. Moussa, loolu xool, damay dem tëdd na la, bu ma xëyee dama naan ko coppet teg fële, mu dem yoonam.
Mais Oustaz, lan mooy sa secret?
Dimbali ko Yàlla ak ñaanu waajur, awma lu dul loolu, dimbali ko Borom bi ak ñaanu waajur.
Ñu jàll ci néew kàttan boobu nga xam ni 5G bi nee nga fi mu toll nii.
Non, 5G man 4G sax fi mu ne nii moom dama koo pousse te moo doon toj Sénégal ak bitim réew, waa Europe. Léegi 5G laay doxee fan yi, ku ma ko jox nga noddu, boo xëyee da ngay noddu.
Mais Oustaz, luy indi néew kàttan?
Waa, néew kàttan, ndoxum siti da koy indi. Bu dee moom ndoxum siti moom naa leen wan ci kanam tuuti ni àdduna laa wax, jugatuma pour moom si kanam naa la wan. Ndoxum siti da koy indi. Rab da koy indi.
Rab.
Waaw. Infection da koy indi. Prostate da koy indi. Diabète da koy indi. Te yépp dama koy faj ci kàttanu Borom bi bi iznillahi taala.
Diabète, infection.
Prostate, néew kàttan, rab.
Yooyu yëpp.
Yépp ay indi néew kàttan te dama koy faj. Bu ñëwee loolu ngay njëkk a faj ba pare doo ko faj néew kàttan.
Est-ce que nekkul kon looloo tax ñu bëri duñ ci am résultat?
Waaw, des fois nit ñi ne day ñëw di jubal ci néew kàttan, fekk daanu na, waaw.
Kon garab gi lay tax.
Maanaam tey Maanaam tey nga war a gas teen te am na benn fondation bu nekk ci kaw, boo tojul fondation boobu mënoo gas am ndox.
ba ngay dem.
Am tey nga war a gas teen, fekk na am na ciment bu nekk wala benn xeer bu fa nekk, bu xeer bi dañu doo am ndox, waaw.
Kon daal góor ñi wër ba dajal ci néew kàttan.
Non, ku ñu jox sa jabar te mënu si dara, dem naa ci tudd ñëw pa yaay ji ni ma bu doom bi doon góor te yow lañ koy tuddee.
Ñi gaaw a yegg.
Benn la xeet boobu lu jëm ci côté boobu, ay prostate, ngóora, infection jëm ci wàllu côté góor. Loolu moom dafa war a dañ àdduna fii Sénégal, dafay war a jeex. Góor gu tële moo fi war a jeex takk.
Ay ca góor gu tële moo fi war a jeex tàkk. Mais Oustaz, dégg nañ nga ni ndoxum siti da koy indi. Siti kon day doon ndeyu jàngoro yi, mooy fondement bi, base bi. Lan mooy siti?
Ndoxum siti mooy ki nga xamante ni su la jàppee ci karaw, karaw gi day ruus. Su jàppee bëti, bëti di xasan, waaye bokkut ak sinusite. Sinusite mooy da ngay soj, bëti di xasan. Kooku dama koy faj à part. Ci kàttanu Borom bi, bu la jàppee ci bëñ, bëñ yi day mbuuraan wala bëñ yi di nàcc. Bu la jàppee yaram bi, ci kaw yaram bi da ngay gis muy génn ay tënd ndiir, ay mbir. Nee naa gars yi du ñu dermatologue, man maay dermatologue, tey ma wan la ko. Yaa ngi dégg? Su jàppee nit ki ci tànk, tànk yi day xar di weex, mooy pied d'athlète yi. Mooy diggante baaraamu tànk yi mooy weex, mooy pied d'athlète yi.
Su jàppee ci ni diggante tànk yi nii day xasan. Am na ñoom tamit sax dañuy dem hôpital ñu leen infection la, fekk du infection. Diggante tànk yi mooy xasan, mooy xolleeku du metti. Loolu mooy wàq yi. Foofu ndoxum siti dafay placé, dafay taxaw. Ndoxum siti su jàppee nit mooy dem ba léeg-léeg day ànd ak ulcère, day indi ulcère. Ulcère la koy indi, même stress day indi ulcère. Lekk kaane day la koy tere. Ulcère moom sama garab da ngay jël léegi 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 mu sedd léegi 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 léegi. Leen léegi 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 mu sedd léegi léegi ci kattanu borom bi bi iznillahi taala. Mooy indi hémorroïde wala mooy indi colopathie. Mooy nit ki day toog ay fan du dem duus. Wala mooy indi hémorroïde, picc bi di génn, ci kàttanu borom bi dañ koy faj. Ndoxum siti da koy indi. Ndoxum siti dama ni léegi nag ay hémorroïde, ulcère, ndoxum siti yooyu lim fii nii. Ay infection, ay kii dafay war a jeex. Waxuma comme mu faj ko mu wér de, dépassé naa léegi loolu. Man damaa bëgg mu jeex Sénégal wala si àdduna bi, kenn bañ ko amati. Képp ku nekk Europe ak fu mën a nekk, dama bëgg mu jeex. Pour ma wane ne gars yi du ma ci seen morom. Xoolal kii loxo yi ni mu meloon avant. Gis nga ko? Ma faj ko, loxo yi weexaat tàll nii. Même loxo, même loxo, même personne. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne damaa bëgg mu jeex Sénégal, waxuma mu kii fi de. Xool kii loxo wee bi ni mu meloon, gis nga ko? Gis nga bi ma ko fajee nii la def. Waxuma mu faj feebar bi, feebar bi dama dépassé faj ko léegi. Na fi dañ mu jeex fi, comme feebar yi nga xam te ne dañ naan amoon na fi, comme peste ni mu fi amee woon te gisatoo ko.
Dëgg la.
Noonu laa bëgg mu mel fi. Xoolal ki yaram bi ni mu meloon. Bi mu paree, xoolal ni ma ko def. Jalla jalaaluhu azza wa kamal. Yàlla moom màgg.
Li na naan ay kurabët wala koso kosa wala.
Waaye yow mooy ñante ne fu ñu toog rek seen loxo yeeg seen biir, ah, comprendre nga.
Dëgg la.
Xoolal kii tànk yi da doon buuj di génne. Gis nga ko? Xoolal bi ma ci pare ndeysaan. Ah, mani nañ ma jox ñi wër ba sonn Moussa. Pareegu ma de. Nañ ma jox ñi wër ba sonn. Ki dem ba jaakaar ne moom yooyu ay ndoxum siti, ay hémorroïde, ay nangam nangam, ah. Yi waruñu foon sax toog di ko détaillé. Yi normalement léegi au niveau la, base au niveau la. Xoolal tànk bi avant baa ngi nii, xoolal tànk yi, góomu robaale yi. Xool, gis nga liggéey bi, li tax ma bàyyi ci liggéey bi, ñu xam ni tànk bi liggéey bi moo nekk nii. Xam nga daay dañ daan dañoo falsifié wala dara, déedéet. Tànk bi nii la meloon, hôpital lu ne neew ba toll nii, faj nañ ko ba rees na ba def nii. Gis nga liggéey bee nekk nii, liggéey boobu moo nekkaat nii. Moussa, nañ ku gëm ñëwal, ku gëmul ñëwal, weddi gis bokku ci. Xoolal tànk yi fi, tànk yeeg loxo yeeg yépp la génnoon. Ñu pare ci mu set wicc ndeysaan ci kàttanu borom bi. Gis nga fas ba mu takkoon a ngi nii, liggéey bi ci kaw tànk baa ngi nii, liggéey boobu moo nekkaat nii. Gis nga, ku gëm ñëwal, ku gëmul ñëwal, xam ne weddi gis bokk ci. Moussa, lii dafa war a jeex ci kaw suuf, ndoxum siti.
Dëgg la.
Mooy ñoom ay hémorroïde, ay ulcère, ay sinusite, feebar yooyu nga xamante ni, ah, moo nar a sonal gaay fi, yooyu dafay war a dem rek. Seen solution mu ngi nii ci kàttanu borom bi, bi iznillahi taala. Li ma ragal ma ko de, dama koo ñeme. Sama baat ci poto ni kaw. Waaw, kuy nëbbatu du ko wax, maa ngi nii.
Dëgg la. Maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko wax, oustaz mu mel.
Moussa, dégg nga nag gars yi, su ma la réeree fii ci place bi, koñ ma jumaa ja, xanaa dinaa ñëw jul jiite si.
Yaa jiite àjjuma de.
Waaw.
Kon de mënoo rëcc kenn.
Déedéet.
Dëgg la. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Waaye oustaz, mënta ñàkk, infection mooy lan?
Infection moom la ñu woowee ñee naa soppis, mooy kemte ni day saw muy metti, mais dafa xaw a niroog prostate, mooy ki saw muy metti. Bu dee jigéen mooy may perte blanche, day tere nit am doom góor, day tere jigéen am doom. Infection day tere góor am doom, day tere jigéen am doom. Bu ngeen delluwaatoon ci sama émi, am na comme tamit bi mu ñëwee ñetti façon infection la am. Tubaab bi ni ko mënoo am doom. Ci kàttanu borom bi dama koo faj ba dafa génn si réseaux sociaux yi, génn ak biiram ëmb, wane ne maa ko faj ci ñetti infection yi ba mu ëmb, am na doom.
Subhanallah.
Wallahi alladi laa ilaha illa huwa. Doom ji mu dëgër na léegi këj. Moussa, dañ ma jox ñu wër ba sonn.
Dëgg la. Gannaaw infection ni muy day téye góor di téye jigéen, imam, maanaam wàllu lii nga xam ne mooy hépatique mooy lan ak nan lay feeñee ci nit ñu mën a xam ne kii am na signe hépatique?
Waa, hépatite li ci gën a garaaw day nelaw. Nit ki mën na ko dal te du ko xam.
Mais des fois seen fii day diis, wala côté droite bi fii di diis, ci biir côté droite bi fii day diis, ci foie bi nii, fi foie bi nekk nii day diis, wala kaw poqataan bi nii. Des fois am te ni da leen di xeesloo, am te ni da leen di kii. Léegi nag hépatite moom, nañ ma laaj homme de tenue yi, homme de tenue yi laa wax.
Oustaz, ñooñu.
Waaye yow, homme de tenue laa wax, homme de tenue yi ñu bëri moo leen di dàq mission, ñu ñëw ma defar leen, billaahi ñu demaan mission. Te comme fuñ ma ci woo ma wuyu leen, génne homme de tenue yooyu ñëw témoin ma, fuñ ma ci woo ma wuyu leen laa la wax.
Ndax ñoom bu ñuy dem mission dañ leen di defal test
hépatite. Test hépatite, ku ko am doo dem. Bëri na ci ñoom tamit dañu am na comme te ni virus bi dem na ba 70 millions, 70 millions laa moo wàcce ko ba mu dem ba jeex na tàkk ci moom ci kàttanu borom bi bi iznillahi taala. Moo tax am na benn partie boo xam te ni damay bañ a tudd place bi ñu nekk, mais li fa nekk ci ay homme de tenue yoo xamante ni ak corps bi li ñuy ñëw fii ci man kenn xamul nu mu toll. C'est que nag faj yëpp hépatite, faj homme de tenue moo ma ko dàqal faj vigile. Xam nga lu tax?
Faj civil.
Waaw, civil boo koy faj moom des fois du ci def benn jéego. Homme de tenue nag dañ leen wax taux bi fi mu toll. Xam nga kay ñëw tey vigile bi nekk 70 millions, ma koy wàcce muy xam ne mu ngi wàcc, ma koy wàcce muy, mais da ngay def rek ñun la mu ngi positif ba léegi. Déedéet, mën nay positif mais taux bi wàcc na. Mën nay positif ba léegi ma nga fa.
Parce que ñee dañ ci am intérêt, parce que dañ ciy liggéey.
Dañ ciy liggéey. Fee da ngay dem seen médecin dañ naan la fii la nekkoon tey 70 millions, yegg na 56 000, yegg na 10 000, yegg na 6 000, dem na ba zéro. Mais ñooñu man laa gën a sawar a faj que ki nga xamante ni moom day dem rek ñaan ko mu ngi positif rek. Déedéet, mën nay positif mais mu ngi wàññeeku. Boo ko toppee mu jeex sa yaram.
Dëgg la. Acca, mais oustaz, gis nañ tamit lii di nerf sciatique bari na loolu lu muy dal. Ñu gis ni tey ba ci mag ñi nga xam ne xëy na seeni cër day bañ ak yu ni mel, fekk nañ la ngay maase ay nit di maanaam luy nerf sciatique.
Nerf sciatique moom la sëriñ su bëri di daanu naan da ngaa dëgg liggéey, kenn dëggu fi liggéey. Nerf sciatique dafa am disque lombaire, mooy ci digg bi nii, ginnaaw gi nii, mooy fi séqañ diggante ñaari xoot taate, ñu baal ma nag, dégg ngeen. Foofu mooy hernie discale bi, foofu fa la sidit yi dajaloo. Léegi nag dafa am L1, L2, L3, L4, L5, yooyu ñooy kepp. Maa koy sempi. Da ngay dem hôpital ñun la dañ lay opérer, man dama koy sempi. Dama koy sempi.
Ñu ni nerf sciatique du wér.
Non, xanaa xamuñu. Xam nga tamit ma wax foofu benn wax. Des fois nit ki dina am benn nerf, façon nerf ba mu tani, il faut mu yor beeke donte une semaine la. Benn mère dama ko dafa ñëw ñu teg ko ci fauteuil bii, wallaay foo tollu di dégg yuuxu yi foo tollu, ndax biñ koy opéré lañ laal nerf bi. Biñ koy opéré lan nañ laal nerf bi. Mu ñëw fi foo tollu di dégg yuuxu, mu dem faju ba sonn mu ñëw. Man leen tey su ma ko laalee du ma jox ko garab 2 jours. Bi mu ñëwee ma teste ko xool, ma leen na jënd beeke. Xam nga kuy faju ñëw nga ni ko jëndal beeke, garaaw koo daa yaakaar bu fi jógee day dox. Ma ne ko ndax su jëndul beeke su fi jógee li ma liggéeyoon day yàquwaat. Mooy meer mel ni meer ba may fajoon rek, faj ko neer bi, neer bi tane rek, meer bi xëy sol ay coquette di kakar kakar yi, xëy rek suba affaire bi yëgganoo. Déedéet, dafa am foofooy toll da ngay yor beeke pour bañ a gaañ li ma defar, nga bañ ko yàq, nga bañ a yàq li ma defar. Meer bi daa yor beeke une semaine dox normal. Man ko meer da ngeen yàq naa sa xaalis de, mun ma déedéet. Man ko sinon kon doo gaaw wér, ndax saay bu ma fajee nga wér, di nga wér, mais boo génnee dox loo xam te day yàq li ma defaroon. Mais boo dee doxee beeke bi, loolu day taxaw foofu di wér, di suudewu ba wér durant une semaine, 2 semaines, affaire bi dañ.
Mu dellu nam meloon.
Non, day ñëw fii léegi dox normal, di indi ay client nag teg ci. Li may xëy di dégg dañ maa booleeg yow, xaw ma nu mu toll ci kaw suuf. Dañ maa booleeg yow. Diw nee na yaa ko fajoo, dañ maa booleeg yow. Diw nee na yaa ko ñaan lu mu am doom, dañ maa booleeg yow. Diw nee na yaa ko dindoon rabam, dañ maa booleeg yow. Diw nee na, diw nee na. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sant Yàlla borom bi. Du kenn de, du man de, mënuma si tous. Man même bu ma génnee yàpp ma ni man lii dara laa ci, lépp Yàlla la. Lu mu antu mu am, lu mu antu benn waaye ni ma ndax mën nga maa garantil fajal ma nangam. Ma ne ko garanti wu ma tous, Yàlla mooy garanti, Yàlla mooy wéral. Man fajkat laa, amul ku may garantil dara nag.
Mais ku wakkirlu si Yàlla, gëm Yàlla, ma ànd ak yow gëm Yàlla, da nga am résultat.
Waaw, wa man yatawakkal ala Allah
fa huwa hasbuh.
Kon oustaz, gannaaw sa base delluwaay bi yëpp, wa nunazzilu min alqurani.
Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatu lilmuminin wala yaziddu lilzalimin illa xasaara. Yaa ngi dégg? Moo tax wakkirlu si Yàlla, Yàlla dafa wàcce alquran ngir mu saafara ñu, saafara ñi gëm, saafara. Alquran bi day faj, wallahi day faj, billahi dama ko gëm, day faj, te dama koo gis gisati ko.
Oustaz, xam naa dañ ma bàyyi nga daaneel, waaw, ay ca.
Day faj. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika an la taxaafu wala taxzanu. Gis nga, ñi gëm ne Yàlla moom mooy seen borom, Yàlla moo leen di kaar, jàppale leen ba pare naan bu leen tiit te bu leen jàq, wàcce leen ay malaaka. Mbokk yi, nañ delluwaat nag ci alquraanu Yàlla bi. Day faj, wallahi day faj.
Ban message ngay lancé tey ñi nekk ci milieu traditionnel bi di faj ci plante, ci reen, te xamuñu ko, di làmbatu, waral tey ku jóg ni damay faj, ñu xaw la diaboliser? Message boo leen di lancé rek ñu tëjee ko.
Waaw, mbir mi moom fi mu ne làmbi golo la, làmbi golo. Faj bi moom làmbi golo la moom fi mu ne. Picc mu jug, golo gu jug, moom sa morom jug, golo daanu, beneen golo jug. Waaye ku ci xëy benn bis ngeen dégg ko, ñaari fan déggatoo leen ko, fay na boppam. Boo amul résultat, gars yi dañ lay bàyyi. Ku ci amul résultat, gars yi dañ lay bàyyi. Ñooy fay seen bopp. Kenn liggéeyam da ngay sangu bayre, di nga sangu bayre, sangu ubbeeku, sangu lu ne, te doo gis kenn, ndax mënoo. Mais ki mën ci kàttanu borom bi, koo faj mu indi keneen. Foofu laa ko teg.
Oustaz, looy tàggatoo?
Waa, li may tàggatoo nag, ñaanal ñëpp jàmm. Képp ko ya tawat, yal na la Yàlla saafara. Képp ku boppam ubbi, yal na ko Yàlla ubbi. Yal na Yàlla def ci suñu réew mi Sénégal jàmm. Yal na Yàlla dëppale jullit ñi ñu nekk benn. Yal na Yàlla dëppale jullit ñi ñu nekk benn. Yal na Yàlla dëppale jullit ñi ñu nekk benn. Yal na Yàlla dëppale suñuy xol yi. Yal nañu Yàlla may milliards tiyaaba, zéro bàkkaar, alal, wér gi yaram, boole ñoog suñu sang bu tedd ba ci àjjanay firdaws, ñi naan suñuy kaas. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Yi nga xam ne yéen a ñu doon topp, ñu ngi sant bu baax ki ñu àndaloon émission, Imam Alioune Fall. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, mën ngeen ko jël jokkoo ak moom ci buntu Pikine, école Seydou Nourou Tall, nga def tout droit ba ci mécanicien yi. Xam-xam génn na fi, waaye danañ dikkaat ak moom, won leen ci biir salle massage yi ni muy fajee, ak ci biir ni nga xam ne noonu la fi clients yi di nekkee, ak ni muy traité clients yi nga xam ni ñi wër ba dajal. Dégg ngeen li mu wax: ku gëm ñëwal, ku gëmul ñëwal, ndax weddi gis bokku ci, ndax nit ki moo ko gënal alal, résultat bi da koo gënal alal ji. Kon looloo waral boobu ba léegi, jamonoy Covid, jamonoy corona, gis nañ ni nit ñi dañ ko daan rang mu fees dell, waaye teewul da daan jël ay matukaayam. Te jamono jooju gis nañ ñu bari laf nañ seeni ko tëji. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen digaat beneen jotaay ñun ak imam Alioune Fall ci yeneen anam, ci beneen barab. Jërë ngeen jëf.